Jërëjëf waa régie. Kon ñu dugg ci seen buntu Kasbul Halal, nga xam ne ñu ngi ko ànd ak suñu partenaire Banque islamique du Sénégal. Ci biir loolu kon tey ñu dikk nag ànd ak ñoom bëgg a taatan benn élément boo xamante ne suñu reporter Sëriñ Ablaye Diagne demoon na ba ca banque ba gisee ak kenn ci ki nga xamante ne mooy jiite banque bi, ñu koy wax Sëñ Fallou Guissé, waxtaan ak moom, mu dikk ak ñun ci taarixu sanc gi nga xamante ne banque bi sanc na ko fii ci Touba, waaye itam doxinu banque bi ci dëkk bi nga xam ne dëkkub Sëñ Touba la, dëkkub diine, ak ni nga xamante ne ni lay jëflante ak mbokku taalibe yi. Su ko defee kon ñu ànd teewlu élément boobu.
Ginnaaw bu ñu ubbee Banque islamique Dakar, ubbi fa ñetti agence, muy siège bi, agence Albert Sarraut ak agence Lamine Gueye, Touba mooy quatrième agence bu Banque islamique ubbi. Tey jii Banque islamique mën na compter lu ëpp 30 agence. Touba ñu ngi ko ubbi atum 2007 ci teewaayu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ni moom moo fi Serigne Touba tey, ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jamono yooyu Sëñ Saliou moo fi nekkoon, moom moo ko joxoon ndigal mu ñëw ubbil ñu agence bi. Touba nag dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu ama am solo la ci économie réew mi. Booy xool moom mooy ñaareelu dëkk ci wàllu économie. Moo tax bi ñu jógee Dakar rek Touba la njëkk ubbi waat, ñaan suñu borom nag saxal ñu fi. Touba benn agence la ñu yoroon diggante 2007 ba 2012. 2012 ñu ubbeendoo ñaari agence, benn bi nekk Touba Daaru Xuddoos, benn bi nekk Touba Gaar bu Ndaw. Suñu siège bi nga xamante ni mi ngi nekk Touba Xayra, ñu ngi ko démarré 2016, nga xamante ni banque bi dafa ñëw jënd suuf si nga xamante ni fi la tabax agence bi. Loolu lépp nag ngir war ne Touba kat Banque islamique bi dañu ñëw ngir dëkk si Touba. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee luyewul, dañu jënd tabax fa siège boo xamante ni mucc na ayib, lépp ngir participer ci taalu réew, taaral dëkk bi, ndax dëkk bi mën na Touba ko fi nekk il faut nga koy taaral. Ndax boo nee Banque islamique nga ñëw Touba, da nga war a fës bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bu nee Banque islamique ni Touba, ñaar la yoo xamante ni mënuñu leen tàqale, ñoom ñaar ñoo war a ànd. Loolu it moo tax lépp loo xamante ne am nañ ko dinañ ci génn cëru waa dëkk bi, te cëru waa dëkk bi nag xëy na mënuñu dem ci kenn ku nekk fëgg sa buntu jox la, dañu xool li nga xam ne moo fi nekk, ñëpp bokk ko, ñu participer ci foofu. Lu mel naka màggal ñu ngi ciy dugal ci wàllu ndox, ci wàllu ceeb. Lu mel naka Touba ca kanam ñu ngi liggéey ak ñoom ci seen yenn projet sociaux yi nga xamante ni tey jii soo jëlee lu mel naka koor gi, action yi ñuy mëne di def social, ñu ngi ciy participer. Te soo xoolee samedi bii ñu jëm, muy samedi 26 septembre, dinañ dem fu mel naka Touba Tawfeex. Am na orphelinat bu fa nekk ba xam ne mooy toppatoo njëriñ yi nekk Touba, ñi nga xamante ni dañu seen waajur dañu wàññeeku bi ñu juddoo, wala ñi am doom te mënuñu leen yore, foofu la leen di yóbbu. Ñun dinañ fa dem ak amicalu banque bi, daal di participer foofu participation bu am solo ci ni ñuy yoree xale yi.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diagne, jërëjëf waa Régie ci élément bu am solo boobu nga xam ne dikki ngeen ñu ko. Ñu àndoon ci ak kenn ci njiitu Banque islamique du Sénégal fii ci Touba, ñu koy wax sëñ Fallou Guissé. Mu dikkoon nag ñun ci taarixu banque bi nga xam ne 2007 la sanc fii ci Touba, ci ubbiteg goo xamante ne sëñ Mountakha Mbacké moo ko amaloon ci ndigal sëriñ Saliou Mbacké, waaye tamit wone dox goo xamante ne banque bi dox na ko, ndax 5 at lañ ci teg di 2012 mu ubbi beneen succursale, beneen agence ci Daaru Xuddoos ak beneen agence ci gare bu ndaw. Loolu di wone dox gu banque bi dox, ndax waa dëkk bi mel ni gis ci seen bopp, ndax góorgóorlu ak farlu gi nga xamante ne Banque islamique du Sénégal mu ngi koy góorgóorlu ngir fexe ba dëppale seen liggéey ci wàllu xaalis ci li nga xamante ne mooy sariya. Kon loolu ñu leen ci jaajëfal bu baax. Loolu nekkoon kon seen rubrique Kasbul Halal ñu.